Hi guys, yaa xayti Moulana, yéen a ngi ànd ak suñu People TV cay chroniqueur Rita, comme nu mu koy defee saa su ne. Ah, il y avait un monsieur qui pleurait ce matin, toutes ces pleurs qui virables sur les réseaux sociaux. Mais je parle pas de ça parce que moi je connais pas, j'ai pas maîtrisé médias politique. Donc du coup, c'est juste dire que quand on a parlé de votre proche, c'est comme ça la vie. Quand on a parlé de votre proche, tu te lèves, tu pleures, tu fais l'âme des machins et tout. C'est comme ça la vie. Arrêtez de dire, de parler sur les dos de quelqu'un. Parce que ça fait mal à tout le monde. C'est comme ça la vie. Sénégal, c'est comme ça. Quand tu parles sur le dos de quelqu'un, tout le monde se lève dire, ouais, pourquoi tu dis ça? On est tous pareils dans ce pays. Respectez-nous. Je peux pas aller loin parce que moi, j'ai pas maîtrisé politique. Du coup, lenn laa bëggoon na wax mooy je remercie, maa ngi remercier bu baax a baax a baax Dabay Bar, parce que Dabay Bar, franchement parler, yow da nga jara apprécier. Dabay Bar moo def benn geste bu noble, ubbi foire ñi nga xamante ne dañoo neew doole, mu may leen tànt, ñi nga xamante ne seen loxo jotul seen ginnaaw, mu may leen tànt, waaye ñi ko mën daal di fay ñëw ci tànt ba. Tànt ba bëri ambiance neex. Waaye nee naa la jigéenu Sénégal fépp fu ñu daje rek dañuy wane seen jikko, ndax xeex am na fa, waaye nag da ngeen ñoo won seen bopp, da ngeen ñoo won ne yéen nii ngeen mel, ànd ak jayante weet jëwante. Sénégal nekk dëkk boo xamante ne du neex a defar, parce que nit ñi dañoo faux, nit ñi dañoo hypocrite, égoïste, naafeq, saytaane, fumiste, rambaaj. Ku ci nekk li nga yéene sa bopp doo ko yéene sa morom, ku ci nekk da ngay bëgg a xëcc jëmale ci sa bopp. Mais nag téeméeri dabaay bu ñu mel bu ñu amoon ci Sénégal, wala 20 dabaay bu ñu amoon ci Sénégal, Sénégal day defaru de, parce que nag dafa nekk une grande dame. Une grande dame weesuwul ay valeur am laa leen di wax. Mu divorcé ak ex jëkkëram ki nga xamante ne mooy Armand Ndiaye, waaye dara ñaawul ba tey. Armand mi ngi ñëw ca tànt ba. Man nag dama yaakaar ne yéen a ngi jëlante ci suuf de. Ah Dabaay, day ma ko tuuti nii ci nopp bi rek ma xam, parce que nag Armand dafa coofe te yow da nga jongo ma car macha Allah, nekk une femme battante, une femme référence comme on dit, une femme meilleure. Di coup nag man su ma doon Armand Ndiaye, ma dem jëlaat sama soxna téye ko, parce que couple bi dafa rafet. Waaye loolu yëpp bu weesoo, foire ba dañ faa nemmeeku ay affaire yu nice, mais mu am benn cat boo xamante ne rek moo ci dugg, muy xeex bi nga xamante ne am na fi. Waaye loolu ci jigéen la bokk, ndax jigéen moom fu ñu daje rek dina coow la, dina bëri histoire ba, dina bëri ñii dañuy concurrent, ñii di xëcc fii, ñii dañuy xëcc fee, parce que ñoom dañu xaw a hypocrite ci benn côté. Li ma gën a impressionné ci foire ba mooy yaayu Aziz Ndiaye bi nga xamante ne ñëw na ca foire ba wàccee boppam. Bu la neexoon nga ne borom huile j'adore maay ndayam, nga daal di xoggale ko, pardon, yëkkati say mbagg, waaye defoo ko, da nga wàccee sa bopp ñëw ci tàntu Mama Vulgaire, ngeen waxante lu baax. Àddina noonu la, mag ñi nañuy roy ci ñoom, parce que ay jikko yu nice la ñu yor. Ki nga xamante ne mooy yaayu Aziz Ndiaye, ah wax dëgg fa Yàlla, ñun dañ la naw, fonk la, respecté la, bëgg la, parce que nag geste bu noble rek ngay def. Waaye nag noonu nga mën a mel, ndax ku xool say doom ni ñu mel rek da ngay xam ne yaay bu baax la ñu am, yaay bu leen jox éducation de base. Foire ba nag nekk foire bu neex, parce que ki nga xamante ne moo doon jaay madd 100 francs, livraison 8000, moom tamit gis nañ ko fa. Xale boobu nga xamante ne xale jom, fula, fayda, personnalité ak dignité moo fa nekkoon, moom tamit nekk ci Mama Vulgaire, moom tamit di ambiance. En tout cas foire ba ñu nemmeeku fa lu bëree bëree bëri, waaye li ma fa gën a impressionné mooy doomu Maam Waalo bi nga xamante ne xale la, waaye ku ko puus day daal di dem. Xale bi nañ ko ñaanal jàmm, salaam, Yàlla lafal ko cat, làmmeñ ak ay bët, ndax nee naa la mënoon ngaa nekk xale rek di def ni nga xamante ne noonu la xale yi tey di def, waaye defoo ko, da nga jàppale sa yaay rek, dooleel ko. Yow àndoo kenn di ko maral taatam, wala nga koy ràllu, wala nga koy ñoor, wala nga koy raagu, wala nga koy dunguru. Yow sa yaay rek ngay topp, toppoo kenn. Xale bi yal na la Yàlla lafal cat, may la gudd fan gu ànd ak wér. En tout cas foire ba liñ fa nemeeku yépp bëri na, waaye coow li kan moo ko waral? Dabay Baar. Lu wax ji bëri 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 bëri, Dabay Baar moo nekk une femme brave, une femme battante, une femme exemplaire, une femme dynamique, une femme qui a des valeurs, sponsorisée par sa maman. En tout cas, tu as des valeurs, culture, cultivée, cultivation, je sais pas comment on dit les mots, mais tu es très brave, Dabay. On vous souhaite que du bonheur, longue vie, santé, prospérité, nga delluwaat ak sa jëkkër. Loolu ñëpp ñu ngi la koy ñaanal, parce que couple bi la ñëpp souhaité, parce que da ngeen am générosité, ba pare da ngeen am complicité, yow ak sa jëkkër.
Man de franchement musuma gis couple bu mel nii, ndax couple divorcé na fi di jaabante tribunal police, tribunal police. Couple am na koo xamante ne jëkkër ji barki Dembo Njaay la ko rey, ndax lan? Ay crise de jalousie. Waaye yéen loolu yëpp dalu leen. Mais nag bu ñu xoolee ñi leen entouré ñëpp, dañuy xam ne noonu ngeen di mel, parce que nag ku xam Mariasine may sa bige Mariasine Mar, bu dara naree ñaaw sax day jël pusaam ñaw ko. Te xam naa mi ngi dox ci yéen tànki jàmm yu baax a baax pour ngeen delluwaat rek, bu fekkee mën na nekk, ndax moom ku ko xam-xam ne ci lu baax rek lay dox. En tout cas Dabaye, lu ñu bëgg a wax ci yow dañ koy xeeb, parce que nit ku baax nga, nit ku bëri ay valeur, nit ku am personnalité ak dignité, nit koo xam ne biñ la xamee ba léegi ci liggéey rek lañ la xam. Sénégal nag du ñàkk ay valeur, nit ku am personnalité ak dignité, nit koo xam ne biñ la xamee ba léegi ci liggéey rek lañ la xam. Sénégal nag du ñàkk ñu critiquer la, ñu wax la wax ju ñaaw, ñu wax la nangam ak nangam, mais di ku yow yaa ngi ci sa yoon rek di ñefe, di prouver, di ñu won ne que yow femme battante bi nga doon, noonu nga bëgg sa nawle yi daal di mel noonu ba tax nga xëcc leen. Waaye yenn saa yi nag di nga xëcc ay nit ñu wone seen jikko, même bu ñu ko xawee nëbb nii tuuti sax, buñ fa yàggee rek jikko day daal di feeñ. Mu am ñaari femme yoo xamante ne ni dañ faa xeex ci lan, ki nga xamante ne mooy Gise Maabo ak keneen ki. Waaye nee naa la wax dëgg fa Yàlla, nit du la woon ginnaaw nga xëcc prigam, ça c'est pas du tout normal et puis c'est pas du tout joli, en plus c'est pas du respect en fait. On est dans quel pays? Nit won la ginnaaw nga bif prigam, mais bu fekkoon boppam dafa am ay góom, I don't know, arrêtez. Bu fekkoon boppam dafa am ay teeñ, bu fekkoon boppam dafa takk ay day, mais bu fekkoon boppam dafa watu mu am ay góom mu di ko nëb. Bàyyi leen di xaawi sutura jàmbur. Nga bif noonu pirigam rafetul te jaaduwul publiquement. Te ki nga xamante ne mooy Pendo Guissé, c'est une femme digne, une femme forte, nit la koo xamante ne nit ku baax la vraiment. Loolu dafa ñaaw. Sénégal nañuy waxante lu baax, nañuy defante lu baax, nañuy yéene wante jàmm ak salaam, mais ce que vous faites, c'est pas du tout joli. En tout cas daal wax dëgg fa Yàlla, foire ba moom cat boobu, mais nag loolu foog mu fale ko woon mu am ci, parce que nag Dabaye loolu mooy cat bi. En tout cas ñu ngi lay ñaanal jàmm ak salaam, di la souhaiter que du bonheur, parce que yow moom wax dëgg fa Yàlla nit ku baax nga. Et ala kama sala naxira atoy sa sabali. Bref, encore fi ma commencé rek laay daal di ñëwaat. Un monsieur qui est en train de pleurer parce qu'on a touché à son grand frère. Il a dit beaucoup de mots, mais il y a beaucoup de gens qui sont sortis comme Bara No Stress, des genres, des genres. Moi, j'ai pas politique. Franchement, je dis pas grande chose dedans parce que je connais pas qu'est-ce qui s'est passé. Mais la vie est comme ça. Si tu veux pas qu'on touche ton grand frère, faut pas toucher le grand frère de quelqu'un. Faut pas toucher d'autres personnes de quelqu'un. C'est comme ça la vie. Nee naa la bu ma jógee foofu damay ñëw ci kan? Mame Ndiaye Savon. Bravo, félicitations, yow tamit jàmbaaru jigéen nga, gaynde nga. Bu coow li bëree, wax ji bëri, nee naa la yaa ngi ci sa ruq rek di def li ngay def. Ndax bi nga xamante ne nii femme boobu nga xamante ne moom wax dëgg fa Yàlla dafa jekk rafet, waaye bopp bi moo manqué ndox. Bi nga xamante ne moom dafa daal di génn di gaaruwaale ci ay affaire publicité ak diw, moom dafa génn mu ne mu ngi jéggalu askan wi yépp, waaye lépp li nga xamante ne moo xew ci loolu mu ngi leen di wax ne que li ci xew yépp mu ngi baalu ñëpp, di jéggalu ñëpp. Kon ñu ngi gis ne que yow yaa ngi changé, t'as commencé à grandir, bravo. C'est comme ça la vie, faut pas rentrer dans les détails et des machins, tu as autre chose à faire, ton boulot. Mu daal di ñëw ci ngénte guy gi nag, ñu gis ko mu daal di sañse ba jekk kaar, macha Allah, takk ay oram. Mame Ndiaye nag ku ko xam-xam ne nit ku jàmbaare la, gaynde la, yal na ko Yàlla lafal cat. Waaye mu daal di ànd ak géwélam ba ki nga xamante ne mooy Zal Mbay rek, mu nekk ca wet ga di ko bàkk rek, di ko waxal ay xeetu baax baaxam. Ndax ku xam Zal Mbay nag xam ko ak Mame Ndiaye Savon, waaye ku xam guy gi xam ko ak Mame Ndiaye Savon. Ñu yàgg lool, dëkk nekk ci dëkk bu nice, dëkk dëkkin bu nice, parce que lu Mame Ndiaye xew la rek daf koy daal di woo rek mu ñëw jëlal ko ay image, wax ci moom lu rafet, affaire yooyu lépp li muy wax ci Mame Ndiaye nag dafay doon lu loo xamante ne dëgg lay doon. Waaye guy gi tamit nekk nit ku am personnalité ak dignité, parce que man dama seetaan benn vidéo bu muy wax ne que mu ngi doon joxe benn excuse ci benn problème bu amoon. Mais en tout cas bravo guy gi, lu la Mame Ndiaye defal rek da nga ko mérito, parce que ànd bu rafet, ànd bu dëggu, ànd bu sincère, lii rek lay jëriñ.
Nga daal di jël sa xew rek teg ko ci loxo maam, moom it mu daal di def ba mu baax rek, ànd ak Zal Mbaye, géwalu juddoom boobu rek, géwalu pas géwalu juddu mais géwalu VIP om boobu rek, ñu ànd rek di defalante yu baax. Lii lañ soxla ci réew mi. Nit soo ko mënee jox cër, waaye cër ba boo ko joxee rek na ko daal di téye moom tamit rek, daal di cay def la mu ca war a def. En tout cas bravo, ñu ngi leen di féliciter bu baax a baax a baax. Li ngeen def nice na, xew ba maam daal di sañse lu rafet. Maam nag ku ko xam-xam ne nit ku am fullaak fayda ak personnalité la woote guddi yi ñu toll, détaillatul, kaawatul, waxatul waxu jàmbur. Moom nee na maandu la woote. Waaye en tout cas kenn du sa yaay ju baax jooju miis, wax na kàddu yu rafet ci ñi nga xamante ne ñooy jokkoor maajoor jokkoor leen am njaay indi jóob. Félicitation yaayu maam Njaay miis, ni nga waxee rafet na, kàddu yi nice na. Waaye nee naa la ki nga xamante ne mooy borom shooting ya, ba nga xamante ne xale bu jigéen ba daa génn, nee na da koy démystifier ak di ko dégrainer. Li nga def rafetul, defal ci sa bopp bi ndox te nga jéem a nekk nit. Gis nga nit boo rafetee, boo meloon ni Beyoncé te sa bopp bi ndox nekku ci, ay xale góor yi dañuy ñëw di jaar di jàll di dem seen yoon de. Nekk leen ay nit, utiliser leen seen xel, utiliser seen mind, bàyyi leen di utiliser seen taar, du la yóbbu fenn, gàcce rek la lay indil parfois. Diku nag ñu ngi leen di ñaanal jàmm ak salaam. Waaye en tout cas daal Mame Ndiaye Savon ca xewu guy ga la nekk, parce que démb bi muy wax sax mi ngi naan focus leen ci xew bi nga xamante ne moom la ñu jub si, nga xam ne kooku nit ku baax la, et puis cër biñ ko jox daf ko daal di ñor. Maam bravo, félicitation, fi nga teg sa tànk nii baax na, bu ko teggi, bu la ko kenn teggiloo ba nga teggi ko. Bàyyi leen ñuy sànnante ay xeer, di woote ay guerre, di sante te sa bopp bi ndox nekku ci. Ay xale góor yi dañuy ñëw di jaar di jàll di dem seen yoon de. Nekk leen ay nit, utiliser leen seen xel, utiliser seen mind, bàyyi leen di utiliser seen taar, du la yóbbu fenn, gàcce rek la lay indil parfois. Diku nag ñu ngi leen di ñaanal jàmm ak salaam. Waaye en tout cas daal Mame Ndiaye Savon ca xewu guy ga la nekk, parce que démb bi muy wax sax mi ngi naan focus leen ci xew bi nga xamante ne moom la ñu jub si, nga xam ne kooku nit ku baax la, et puis cër biñ ko jox daf ko daal di ñor. Maam bravo, félicitation, fi nga teg sa tànk nii baax na, bu ko teggi, bu la ko kenn teggiloo ba nga teggi ko. Bàyyi leen ñuy sànnante ay xeer, di woote ay guerre, di sanante ay birig, di sanante ay pusa, di sanante ay kii pont, di sanante du leen neex. Mais yow fukkisal ci sa liggéey, nekkal ci li nga nekk, grandiral, màggal. Ku bëggul màgg yaa xam, ku bëgg nag saa yoo yeewoo gàddu sa mbool si di ñaanaatu ay xooñ ak di maralaate ay taat ak di dunguru ak di ñooru. Métier dunguru moom duul ak day ak fen rek, duul day fen nettali, parce que yow booy dunguru te amoo loo nettali, foog nga inventé loo xamante ne ay duuli kese lay doon. Bàyyi leen dunguru gi, bàyyi leen ñooru gi, bàyyi leen nit xuloog nit nga dugg ca di ruutaale ka duula ka jaxasee ka sosaka fen. Seen jikko yu ñaaw yi tànka bàyyil wu leen ko, Sénégal du dem ca kanam. Jomaay du defar réew mi, Sonko du ko defar. Bàyyi leen naa féq, bàyyil sa morom xuloog nit nga nekk fa war a defar mu rafet, nga nekk fa di ruutaale ka jaxase. Bu leen seetaan sama vidéo ba gis na que tey samedi la, ma belli nii rek daal di naayi, ngeen fàttee ñëw restaurant Le Soleil chez Adams, jàkkaarloog dexu maam sang, di lekk seeni crevette, calamar, gambas, brochette de la dorade, coof, poulet frite, poulet yassa, langouste Cameroun, cigale. Ñu leen koy servi rek mu daal di neex a neex a neex. Et ne ratez surtout pas de venir manger avec nous parce que ça se passe tous les jours comme ça. Sama vidéo bere fag yaa xayti wulaada waru ko war a am a doy na waar.